Ceebu jën nan koy tegalee ca kanamam ba mu xam ne la ca kanamam la moom, waaye bu yëkkatee doomu puloox waru koo lekk moom dong, da ko war a séddoo. Maanaam jikko yooyu ñu cee defare, loolu moo nekk ci dossier bi. Loolu nag moom la àdduna bi gis ne àdduna bépp ko war a bokk. Kon sëñ bi, loola Café Touba dafa am leneen lu mu def. Maanaam dama am rakk ju takk tubaab, tuubloo ko, tuddee ko Soxna Jaara Buso. Kooka ànd ak xaritam ñu ñëw Kokki. Xarit bi jógee France ñëw, ñu jox ko café Touba Kokki, mu ne du ko naan ndax café gi café Touba lañ wax. Moom du jógee ba France jël avion ñëw ba Kokki di fi naan café Touba, moom kay da koy mar ba agsi Touba. Tubaab bu jigéen mooy wax. Ñu ñëw màggal, ñu xellil ko café, mu ne waaw, bii mën naa ko naan ndax maa ngi Touba te dub jullit. Te li may wax nii ëpp na 15 at. Ma nekk Ndar ci pont bi il taseeg ñaari tubaab, ñu ne ma fan lañ mën a naanee café Touba ndax ay touriste lañ yu fi ñëw. Ma ne leen da ngeen di jéggi pont bi. Ñu jéggi pont bi jëm Njolofeen ngir wuti café Touba. Heure bu ma duggee Air Sénégal dama naan leen café Touba ngeen am wala café tubaab, ndax Air Sénégal café Touba da cee war a xeeñ. Kon sëñ bi, loolu danañ ko def yitte boole kook li professeur Ibrahima Thioub wax, ndax patrimoine bi ñuy wax daf cee am ñaar, muy li nit mën a teg loxoom gis koo ki gëtam, ak lool nit ay cëram moo koy wax ne am na, muy tangible ak intangible. Xasida yi tey booy toog nit di ko jàng da nga ko dégg ci say nopp, waaye waat yi buy jógee ci gémmiñam di ñëw ci say nopp amul benn boo ci mën a teg sa loxo, doo ko téye. Kon loolu ci biir musée bi lan mooy doon cëram, lan mooy doon cëru li nu munta gis, ndax lépp loo xam ne kenn jëfandikootu ko bokkatul ci patrimoine culturel immatériel. Loola nañ ko bàyyi xel ci définition convention 2003. Amul dañ ne patrimoine culturel immatériel mooy li askan wi nga xam ne moo ko moom wéy di ko dundal. Maanaam xasida yi tey buñ toogoon ba kenn jàngatu ko dootu bokk ci patrimoine culturel immatériel. Lim ci bokk mooy li ñuy wéy di ko dundal, yeesal gi muy am ay xeer ay xarkanam yu bees ci jamono bu ne, loola dafa bokk ci li koy définir. Kon kiy toog naan mag ñi doonu ko jàngee nii, buñ ko waccee ci njàngum mag ña, wàcc ko fa ko mag ñi doon jàngee, dootu bokk ci patrimoine culturel immatériel, dafay dugg ci substrat culturel, maanaam cëslaay. Kon dundin woowu ñu bàyyi ci xel ne lu am solo la. Maanaam xeetu kuréel yi ñuy kuréel ba tey ñu koy dugal ci tablette di ko kuréelee, loola dafay tax da koy gën a jox jëmmi patrimoine immatériel, waaye du wàññi dara ci moom, da koy yokk. Léegi nag mu am ci ñaar, muy ñaari yax yoo xam ne bu nu leen teelute génnee ci jën wi, wanaasu leen dana jafe ndax mën nañ cee fot. Mooy patrimoine murit bii nuy wax, da cee am loo xam ne ci ay kër la ne, te ci biir définition patrimoine immatériel dafa am lu mbooloo mi moom, communauté murit bi, am loo xam ne ci biir mbooloo mi groupe yi, groupe sociaux yi ñoo ko moom. Maanaam ni ma ko mën a misaale tey, am na luñ fi wax léegi ci Guédé Bousso, li muy nekk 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 ci yoonu murit ndonal bàyyi jaamur la. Xaw ma dégg ngeen wax ji, xaw ma. Maanaam tey bu ma demoon ni ko sama maam daan waxe bi may gone, pencum sëñ Basiru, waaw sëñ Basiru am na ay sëtam yu toog fii ci jataay bi, am na ay doomam yu toog ci jataay bi. Léegi la ko mbooloo muy murit di moom kër googoo ko moom. Léegi nan la ñuy fexe ba loola li professeur Ibrahima Thioub wax, commission mag ñooña fexe ba man koo gaaral ba nu man koo indi ba ñun ñëpp ñu bokk ko. Kon loola ci biir musée bi nan la ñuy def ba bu ñu duggee ci patrimoine boobu, kër mag ñi àndoon ak cheikh bi ku tedd ki ñu fekk leen fa. Maanaam yoon wi Xàll wi li muy yaatu yaatu yaatu, yenn saa yi da nga soxla di jaar ci ñall yi ngir mën a àgg ci yenn ñag yi. Loola bu ñuy xar kanamu musée bi dañ ciy bàyyi loolu. Te kër gu ci ne, mag mu ci ne, ci ndono loolu nga xam ne am mbind la, wala lu nit di noyyi la, wala lu ñuy teg bët la, wala lu ñuy soloo la, lu mel ne maxtuume yi. Lu mel ne maxtuume yi, jël naa ko wan ko ay gone, ne leen lii lan la, ñu ne ma xamuñu lan la. Ci Sénégal gii, ci sama biir kër, fu mu jógee ñu ne xamuñu ko. Lan la doon jariñ, ñu ne xëy na dañ ci doon denc xaalis. Lan moo ko jëlee ca la taxoon ñu indi ko, ak ca jamono booba lan la yeesaloon, ak tey jii nan la xar kanamam mel. Loola mooy jaar-jaar yi professeur Thioub doon wax léegi ci biir musée bi. Beneen bi, ñiy dem Turquie ñëpp di sol turkib Njaaréem, ndax xam nañ ne Turquie baatu Turquie la buñ déformé. Nan la ñu def tey ba ñun ñu moom ko, mu nekk suñu identité? Loola lu jara bàyyi la. Kon patrimoine culturel immatériel dafa am solo, waaye li ko ëpp solo ci boo koy gëstu di ko dugal ci musée mooy barab ba muy amee. Tey Serigne Touba ku tedd ki, lan moo tax amaguñu itinéraire am? Maanaam fii la sampee, ba mu jógee fii la dem, fii la dem. Ba tey man su ma bëggoon a ànd ak sama njaboot pour def itinéraire boobu, ma jóg def ko fii ak 50 ans, keneen ku ñëw def même itinéraire bi, parce que ñi ngi jiiñ yoonu murit lu mu defut. Wolof nag nee na fa yow fa mu àgg du man àggu fa. Kon fii ak 50 ans, ñun ñii bu nu fi nekkee xayrun, bu nu fi newut ñey ñëw ci ginnaaw, nan la ñuy def ba fi luy nettali loo xam ne kenn du ko mën a dindi te muy dëgg? Loola def naa ne ku dem musée Principauté de Monaco da nga ko fa fekk. Am na néeg boo xam ne boo duggee, néeg bee wax ak yow. Man néeg sàngam, ñi ngi ma defal barab sàngam, bañ ma defalee barab sàngam, diwoo fi dëkkoon, diwoo fi njëkk a dëkk, néeg bee wax ak yow. Waaw, ñun ñuy yoonu diiwaan, ñun diiwaankat yu mag yépp ci yoon wi daanaka lan ne. Nan la ñuy def ba baatu diiwaankat yooyu mën a nekk ci musée bi, ba boo duggee, boo fa fekkut kenn, ñu mën a wax ak yow ci nettaliinu mbir ya fa ne? Maanaam nga laal, nga ñëw, ni ko professeur Thioub waxee léegi, nga ñëw laal xasida, xasida ga dina wax boppam. Man mii Serigne Touba ma bind ci barab sàngam, mag ma bind ci bis sàngam, mag sàngam ma ko fekkee, mbind mooma diwoo ma sotti, diw moomu diwoo ko jur. Loolu la ñuy wax animer, donner une âme à. Loolu lu am solo la. Beneen élément bi, te loolu il faut ñu bàyyi ci xel, te ci biir semaine bi, semaine du patrimoine, gis nañ ko, fiir gu nit ñi fiir ci li nu yor, te muy fiir gu nit nangu nag, gu xel nangu, ndax ki nga xam ne lii moom moo tax muy dund, moo ko jox identité sociale, boo ko ko dindilee moom lan lay doonati? Dafa am xisa bu doy waar bu may nettali. Dañoo nekk Koungheul di jàngale, am professeur anglais bu fa nekk, di suñu xarit, suñu wëllëre, di pratiquer diine, mu teeng lool, teeng lool te métti lool. Ñu dem ba Yàlla nattoo ko soxna, te wolof nee na dof rek kay xuloog jabaram timis. Waaw, wolof nee na booy xuloog sa jabar moom, xulool suba teel, mag ñi yendoo lijjanti, balaa timis ngeen juboo. Waaye xuloog timis koo xam ne xamoo ba xam dana ngeen a geganaayoo paaka wala dara, wolof nee na dof rek kay xuloog sa jabar timis. Moom nag ca céet ga la bëggoon a xuloo, ndax danoo ñëw wàccee ndaw si, ñun ñëpp ñu dem ca dëkk ba, bëgguma tudd dëkk ba, ndax bu junj yi bëree nit ñi dañuy xam kana. Bi nu xëyee suba, ndaw si dafa war a rooti ci teen bi ci digg kër gi, mooy seen aada. Waaye danoo am mag moo xam ne ñoom ca seen aada mooy seen jaamu juddu, te njaam amatut, waaye cër boobu la am. Mu ne moom ndaw si bala moo xëy di rooti, ni ko maamaati maamam doon defee, dafa war a tëdd ci buntu néeg bi, ndaw si jéggi ko.
Ndax mooy njiglaayam ngir mu am fi njaboot. Kooku ne ko lislaam da koy tere, te man sama lislaam nanguwul loolu. Ndaw si bëggoon a tëdd, ki bëggoon a tëdd jóg riiri teen bi ne day daanu ci teen bi. Ñuy njëkkanteeg moom teen bi ngir tëj ko, ndax daf ne buñ ko jéggiwut moom dundam amatul solo, ndax bis bii rek la am moom ci àdduna. Patrimoine noonu la fooree ci nit. Keroog professeur dañoo lijjanti lijjanti ba kooko comme ñoo bokkoon kër man ak moom, ma tëj ko ci néeg na ko nag yaa moom sa bopp waaye moomoonu kii danañ ko jéggi tey, ndax buñ ko jéggiwut ndaw si ñibbi. Ñu lijjanti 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 ba xool ne jéggi ndaw si lislaam terewu ko, ndax génnewun benn aaya wala benn addis bu ko tere, ndax jigéen jéggi jigéen dem rooti kenn terewu ko, te ndaw saa nga fay sëy ba léegi. Kon ki yor patrimoine immatériel buñ koy jëli ci moom, nanu xam ne bu ko patrimoine bi wanee gannaaw moom statut social am mooy réer. Kooku nun koy daboo ci biir musée bi. Loolu sëñ bi amoon nañ ci ay jafe-jafe yoo xam ne waxtaan nañ ba jafe-jafe yi mi ngi commencé daj. Beneen élément bi professeur wax na ko sànq, gis nga ci biir li ñuy nara laal nii, lu mën a defar ngi ci, lu mën a defar ngi ci, waaye lu mën a yàq ngi ci, loo xam ne buñ ko teelee peeg ci commission yi ak conférence de préfiguration bi ak waxtaan yi mën nañ ko dindi. Benn bi mooy tey buñ ne musée bi dañ fay dugal ku dugg da ngay dégg ay xasida. Léegi yan daaj moo fay ne ak yan jàngkat lañ fay dugal? Ma ne ñun xamante nan nan lañ koy planifier, nan lañ koy organiser, nan lañ koy joxee ay dayo ba mu wane lépp te du wane ñépp, ndax am na lu jar ñu jarta wane. Ah waaw, musée bi day setal deru yoon wi. Waaw, sango sangu ni ko ngeen baal ba de, ndax lépp kat la du ñàkk yenn saa yi ma dugg foofu. Ban ne ku gën a tooy njàpp ñu jox la bëy wi, bukki dafa tëb dugg ci bërigo bi, génn ne fu tooyul wan leen ma ko. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci yoon wi sóobu ba tooy xepp, waaye ndax wane nañ jëmmi yoon wi. Loola nag musée bi man na koo wane. Li tax nag musée bi man ko wane mooy patrimoine culturel immatériel dafa am doole ci nit ñi. Doole ji mooy jël leen ci yoonu murit takkiinu sëy, seetiinu bis bu rafet. Loola xam-xam la tey ci yoonu murit. Bëriwut murit boo xam ne man dana takk jabar te woowutub sëriñam ne ko seetal ma bis bu rafet. Seeteenu bis bu rafet booba nun koy jëmmalee ci biir musée bi. Sëyin wi mag moom loo xam ne dañ ko fent te ñu bari ci génération yu bees yi defe nañ ne murit daf ko jëggaani, maanaam taaw di donn baayam te ay baayam ne fi, ay nijaayam ne fi. Sëñ Modou Moustapha toogam booba waxtaan wa te maam Thierno Birahim mu tedd mi newoon fi, loola dañ koo war a def ay waxtaan ak conférence, war koo bind. Tey dem na ba Sénégal bu ne bu bàyyi dee taaw toog, te Lat Joor Jóob la sant, falu ci Kajoor goo xam ne ñëpp Faal lan sant. Kon bàyyi taxut mu falu, ndeye tax mu falu. Kon loola am na lu fekk loo xam ne historiens yi mën nañ ko dindi. Léegi ci biir sëyin yi man dafa am lu ma yéem, ndax Kokki laa dëkk, Kokki laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa am kër, samay doom yépp nee à Kokki nekk seen këyit, donte ñëpp ci hôpital Dakar yi luñ juddoo. Ndax damaa jàpp ne Yàlla bala mu laa sàkk day sàkk barab bi nga war a juddoo ba pare ngay soog a wàcc. Kon barab boobu moom nga am. Waaye sëñ bi ni mu doon joxoñee fu nu war a jëlee ak fu nu warta jëlee, ak Cheikh Ibra Fall Nu mu doon joxee ak nu mu doon jëlee, maanaam takkiinu sëy yi, nu mu doon dëgëralee communauté bi, ak nu mu doon dindee xeebante, ak nu mu doon mayee cër ba ab taalibe mën a jël koo xam ne bu ca doom juddoo ay doomu baayam toog di ko si jootal. Loola daanaka amu fi woon laataa yoon wi ñëw. Su ñu wax patrimoine, les faits sociaux, loolu moo tax ñu koy wax. Beneen bi duma ci guddal, mooy expression linguistique. Sëñ bi wax na ko. Sëñ bi, waat yooyu nga wax sànq ne bu nit dugg, bu ko nit déggee rek da koy delloo ci yoonu murit. Da ca am boo xam ne dafa yéeme lool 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 lool, mooy baatu bernde. Maanaam bernde dafa yéeme ci philosophie bi. Maanaam booy berndeel nit, da nga koy jox ñam wa gën a kowee ci dayoo, jox ko ko ca ndab la gën a kowee ca ndab ya fa ne, jox ko ko ca barab ba gën a kowee ca barab ya fa ne, jox ko ko ca joxin wa gën a kowee ca barab ca joxin ya fa ne. C'est-à-dire philosophie boobu, maanaam ci yëkkati doomu aadama. Est-ce que kon lekk gi moo am solo wala lekkin wee am solo? Nan la ñuy fexe ba nit ki su duggee ci musée bi, baat yooyu di toq ci noppam ci ay barab yoo xam ne bu fa taxawee mu bett ko, loola ci description wu circuit bi lay nekk. Sama ndey dana ma woon kiy wax bu sonnut nopp na yërëm nopp yi koy déglu. Maa ngi tàmbalee yërëm seeni nopp. Ah waaw, ndax fi ñu jëm nii, maanaam yi ñuy mën a jëmmal, xam nga tey ñu génnee laxasaayu ku tedd ki, ne la lii laxasaayu ku tedd ki la. Waxoon naa ko ci ngànnaayu El Hadj Omar Tall ba nekk ca suñu musée ba. Yàlla dogal na ne ci conseil d'administration musée des civilisations laa nekk. Professeur Thioub mi xam na ne bokkoon naa ci conférence de préfiguration ba. Dama ne leen indil ngeen ñu xeeju El Hadj Omar Tall, waaye El Hadj Omar ci taarixam ñaata xeej la amoon? Bii ban la ci xeej yi? Loola historiens yi ñoom xam nañ ko. Waaye kii dugg ci musée bi, objet booba ñu rapatrier ci loolu laay insister, loola ñu delloosi ban ko jëlee teg ko ci musée tubaab, dafa am nu mu doon waxtaanee boppam. Buñ ko indee fii, ndax noona la war a wéyee di waxtaanee boppam, wala ci waxtaan wi waxtaanee boppam fii, sàcc gan ko sàccoon ak lam fa toogoon da ko war a boole ci waxtaan wi ngir gone xel nu tubaab sàcc la. Maanaam la sëñ Touba am France te mu des fa, la mu def wiiri wiiri ba wiiri wiiri am jeneen jëmm ci nettali, la mu def Lambaréné ak la nekk Mayomba, am na ci lool. Bu nu ko bëggee soxla ci patrimoine immatériel, il faut ñu négocier ak Vatican, parce que suuf soosa ba léegi Vatican ko moom. Mbir mi daa yaatu de. Waaw, du Gabon lañ koy négocier de, Vatican lañ koy négocier, parce que enclave boobu ba léegi Vatican ko moom. Lu doy waar la. Man lu may gën a dem Gabon at mu jot, di gën a ñaanal képp kuy murit nga dem Makka, boo ñëwee nga dem Gabon. Ndax murit bi dem Gabon ak bi demut Gabon, ñëpp murit lan, waaye bi dem Gabon moom dana am lu mu yëg lu doy waar, loo xam ne li sëñ Sam waxoon, suukar kenn mënu koo nettali nit, caf ak suukar kenn mënu koo nettali nit, jëlub doom ne put ci gémmiñ gi rek. Léegi nag Gabon ban part lay occupé ci musée bi? Pas ci mbind mi, mais ci site de mémoire ya fa ne. Buñ te mënta indi site yi, ñu mel ne ingénieur en informatique yi ak spécialiste audiovisuel yi nekk ci yoon wi, nan la ñuy mën a def ba nga xam ne nit ki bu ñëwee, bu takkee ca lonet yu bees yi am tey, mel ne ku ne ca biir. Sëñ bi, li may daanele mooy, boo ma ko mayee, musée bii dafay nekk loo xam ne bu nekkee biir Touba, ki musée rek ñor te gëstu rek ñor ko te xamul dara ci diine, dana ko jaral mu jël avion ñëw xool si musée bi. Waa sëñ bi, lu ma wax ne bu xoolee musée bi ba gis murid yi ñuy kuréel, Moom loolu du dugg ci xolam ba mu tuub. Kon na doon musée bi wane yoon wi, waaye na am xar kanam gu ko ñépp ñemee. Loolu nañ ci bàyyi xel ci communication bi, parce que suñ ko defee, li professeur Ibrahima Thioub wax, autonomie bi dinañ ko am. Waaye man de, bu ma sañoon, ñu bàyyi ñeent yi xel, juróom benn élément yi nga xam ne ci convention UNESCO patrimoine immatériel, juróom benn élément yi nga xam ne moom lañ identifié. Yàlla dafa def ne juróom benn élément yépp Serigne Touba moom da koo am. Sur le plan linguistique, rénovation linguistique ak exceptionnalité kenn du ko wax. Mais ci mbindin mi, maanaam boo jëlee lu mel ne Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa wor ma ji mu jox boroom xam-xam yi mu gëstu ba ne bu ma ne ngeen xam ne Al-Ghazali la, su ma ne nee na keneen ku ne danaa ko tudd, waaye bu may wax man dama naan maani, maanaam honnêteté intellectuelle. Boo koy jàngal kuy gëstu, jox ko Masalik, quelle que soit la version, ne ko xoola Sëñ Tuubaa lu mu wax, bu dul moom dana ne diwoo ko moom. Te ñu nekk ci jamonoy plagiat, parce que damay nekk président de jury ci institut yu bëri yoo xam ne étudiants yi buñ ma joxee master, damay jël rek, am naa benn logiciel, damay scanner rek xam thèse yi ñu dajale. Loola moom la musée bi war a gën a wane, mbind mi, mbindin mi, mais démarche bi. Surtout fii ñu toll nii, jamono li mu soxla mooy nangul nit xam-xamam ba boo toogee di ko tudd, ndax léegi kenn tuddatut kenn, personne ne voyage plus avec le CV de l'autre. Loolu def naa ne man bu ma sañoon ñu bàyyi ci xel. Li may daanelee nag mooy bu nu fexe ba ci biir musée bi bantu xat am fa cër, beeñ am fa cër, gilit am fa cër. Dana am barab yoo xam ne ku fa dugg ku ne da nga dellu ci sa bopp. Loolu nun koy defee xawma ko, waaye ñu mel ni ñoom professeur Amadou Bokoum, ñu mel ni ñoom professeur Ibrahima Thioub xam nañ ko. Suukar tël si peñ, peñub suukar war na faa ne, ndax peñub suukar daa am lu mu daan àndal ngir ñu man koo defi doomi suukar ba mën koo suukaree. Loola nun ci daan yaree amoon na. Kafek Touba it ci laay daanelee. Bu nu fàtte ne 73 ba mu méttee, 74, 75, Sëriñ Abdou Lahad ba mu ñëwee dafa jël dugub bi suuna, ñu koy jël di ko saaf ne café. Booba maa ngi ca mbaari tëggee caameen, bu ma bëggee 15 defaruk saafu jaay ko ca marché bi àjjuma ba. Am na loo xam ne xam naa ne du ne ca musée ba, ndax bu ma waxee ñu ne ma du diine, waaye ba may gone mag ñi amoon nañ seen ruxub Maam Bamba pitim naw. Aha, allahumma salli ala Muhammadin wasim. Jërëjëfati Sëriñ Touba. Loolu dinaa ko wax ci musée bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Massamba. Tur dafa wuyuwaat borom, ndax junjkat la. Bon, ña ngi ko tuddee maaskat bu mag booba ñu naan.